Jërë ngeen jëf mbokk yi, dal leen ak jàmm. Ñu ñëw ak yéen ci li nga xam ne moo gën a fës ci ëttu yëglekaay yi. Doore ko ki nga xam ne nag mooy Serigne Issa Touré, ginnaaw bi nga xamee ni jébbal nañ ko boroomam naka alxames yem ak 31 ci weeru juillet bi di démb. Leneen li mbokk yi di mbiri tentative d'enlèvement ci benn xale te nga xam ni mujjul woon antu, muy ci quartier bi ñu naan Moussante ci wetu station bi. Ñu ni ki nga xam ne nag moo naroon na këf xale bi dafa mujjee daw ginnaaw bi nga xamee ne askan wi daw nañu wuti ji ko. Loolu nag ñu ngi ko taataane ci Thiès Info, Dakar Actu daal di koy relayer. IGFM ci wàllu éducation, BFM 2025, taux de réussite bi mën nañ ni wàcc na ci 61 %, nekk nag baisse bu significative par rapport ak 2024. Loolu nag mbokk yi doon nag baisse bu doy waar bu ñu sukkandikoo ci ministère de l'éducation nationale. Wàcc googu de li ko waral bokk na ci li nga xam ne moom mooy grève yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci at mi ak li nga xam ne moom mooy wàllu fraude yi. Leneen ci xëtu yëglekaay yi di mbir yi Fallou Fall, ginnaaw bi nga xamee ni tuumaal nañ ko doon ko toppee li nga xam ne moom mooy viol ci xale bi nga xam ne amagul sax 13 at, ba ñu tëjoon ko li nga xam ne mooy 15 at, te ñu woote woon appel ba mu jigi nag ñu la renvoyé ki li nga xam ne nag mooy délibéré bi le 27 bi nga xam ne moom la ñu jëm. Mbokk yi, li ni fàng ci APS di plan de redressement économique bi nga xam ni choix la, muy choix d'action et de solution pour remonter la pente, bu ñu sukkandikoo ci kàddu ki nga xam ne nag moom mooy jëwriñ ci njëkk ji di Ousmane Sonko. Ci loolu nga xam ni moom la ñu duppee jubbanti koom. Mbokk yi, dañuy wax ci TG bu Kaolack. Suñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy Dakar Actu, accident bu metti daal moo fa amoon ba ñaari nit ñàkk ci seen bakkan. Tax nag ba ki nga xam ne moom mooy chauffeur ba yoon daal di koy teg loxo. Loolu nag mi ngi am ci tribunal bu grande instance bu Kaolack. Verdict ba nag moom wàcc na. Oto bi nag mooy type Cheikh Chérif. Loolu nag mi ngi taxoon ba ñaari nit ñàkk ci seen bakkan, nekkoon nag foofu ca wetu gaaru ceer bu Nioro ca Kaolack. Leneen nag mbokk yi di li gën a fës ci li nga xam ne moom mooy ëttu yëglekaay yi ci Presse Afrique, mbokk yi, ñu mën cee yër li nga xam ne nag mooy violence yi nga xam ne nag nemmeeku nañ ko, ñu jëmale ko nag ci jigéen ñi fii nag ci réew mi di Sénégal. Lu ëpp 1300 cas de violence yi nga xam ne enregistré nañ ko ci 2024 ci boutique de droit yi, espace assistance juridique yooyu nga xam ne doo fay dara te nga xam ne dañ koo teg en place. Li nga fa teg nag di Association des juristes du Sénégal. Suñu sukkandikoo ci organisation bi nag, li nga xam ne moom mooy violence yooyu nag, li ci ëpp ay violence sexuelle la, te it dañ koy jëmale ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen ñi. Wéyale mbokk yi ak IGFM bi nga xam ne delsi na ci li nga xam ne moom mooy cérémonie de remise de prix ci concours général 2025. Ki nga xam ne nag mooy président ba di Bassirou Diomaye Diakhar Faye joxe na nag discours bu am solo nag jëm ci avenir éducation ci jamono ji nga xam ne jamonoy numérique la. Moom souligné na li nga xam ne nag moom mooy importance numérique ak transformation humaniste bi, di ci dugal li nga xam ne moom mooy intelligence artificielle ngir mën a préserver tamit suñuy valeur fondamentale, waaye ngir mën a am tamit ouverture ci li nga xam ne moom mooy li ñu wër. Mbokk yi, lu doy waar ci Sene News, ki nga xam ne nag moom mooy See Sonko. Moom See Sonko moomu dañ ko fase, waaye dafa lànk ni du génn kër gi, ba tax nag coow li yegg ba tribunal. Ginnaaw bi nga xamee ni moom dafa lànk ni du génn, yoon nag fas yéene koo toppee li nga xam ne mooy 6 weer yoo xam ni moom lay risqué. Ginnaaw bi nga xamee ni moom dafa tàggoog borom këram moom See Sonko, ci la mbir mi dem ci yoon, juge bi daal di tranché, waaye moom See Sonko dafa lànk ba tëdd ci naaj bi ni du ànd ak juge bi benn yoon ci li nga xam ne moom la ko digal, muy génn li nga xam ne mooy kër gi muy sëy. Ba tey ji li ko ci fekk di 6 weeru kaso yoo xam ni moom See Sonko war na koo tëdd. Ki nga xam ne nag moom mooy borom këram day Burahima Ñaasi, ginnaaw bi nga xamee ni ñoom ñaar tàggalikoo nga nañu, moom Burahima nee na bëggul woon coow, moo tax mag mu luye benn appartement daal di bàyyi soxna si biir kër gi. Waaye nag ay at a ngi nii soxna si bañ naa génn kër gi, dugg na génn na, yéeg na wàcc na, waaye soxna si moom dafa lànk ni moom du génn kër gi. Ba tax nag mbir mi delluwaat ci yoon ba lii lépp daal ci am fi ne ni nag yoon tranché na. Mbokk yi, ñu wéyale ba léegi nag waxaat ci justice, muy audience bi nga xam ne waroon na am naka alxames yem ak 31 ci weeru juillet ci tribunalu flagrant délit bu Diourbel, muy diggante Cheikh Thioro Mbacké ak militant APR bii di Moussa Mbaye. Procès boobu moom dañ ko renvoyé ba alxames yem ak 11 ci weeru septembre atu 2025. Cheikh Thioro Mbacké nekk partie civile ci mbir mi, waaye Moussa Mbaye nekk présumé de diffamation, d'injure publique, jëfandikoo nag li nga xam ne moom mooy outil informatique ak li nga xam ne moom mooy wàllu calomnie. Waaye nag moom mais dafa weddi ba tëdd ci naaj bi ni loolu lépp ñu koy tuumaal du dara la ci def.
Mbokk yi, ñu wéyale ak Seneweb nag wax ci màggalu Tuuba, ginnaaw bi nga xamee ni kii nga xam ne moom mooy porte parole xalif général des Mourides di Serigne Cheikh Bass Abdou Khadre Mbacke génn daal di yëkkati ay kàddu nag jëmale ko ci ñi nga xam ne nag njort nañ ni dañoo bëgg a xajamal li nga xam ne nag moom mooy bisu màggal gi. Moom sëriñ bi daal di génn yëkkati ay kàddu, mi nga xamle nag ci benn wàcce kaamil bi nga xam ne amoon na. Moom sëñ bi daal di yëkkati kàddu, daal di xamal ni ñi nga xam ne nag dañoo bëgg a yàq màggal gi, ba boo ñu dem noppaliku te xam ni Touba garanti nañ ko ba noppi, te sécurité yi ci war yëpp jël nañ ko ngir màggal gi mën a jàll ci jàmm. Kenn ku ne soo amee li ngay def te nga nanga ko defi te bàyyi li nga xam ni moom borom defaral na ko boppam ba noppi. Mbokk yi, ci biir Sene News ñu mën cee gis lu doy waar muy ci diwaanu Tiwaawan, ki nga xam ne moom mooy Serigne Mboup di ab xale, ginnaaw bi nga xamee ni nag da doon jàngi arab, ci yoon wa la réer ba fi ne nii tiit ak njàqare la askanu Tiwaawan nekkee. Angoisse bi nag dafay gën di màgg foofu ci Tiwaawan, nekk na capitale spirituelle bu Tijaaniya, ginnaaw bi nga xamee ni kii nga xam ni moom mooy Pape Serigne Mboup dem na ci dem bu doy waar, nekk na xale boo xam ni porté disparu la ñuy wax depuis mardi 29 juillet 2025 ci 8 heures du matin. Boobu ba tey nag ay mbokkam ak ay jegeñaaleem amuñu jàmm, ñu ngi koy wër waaye amaguñ ci moom benn xibaar. Mbokk yi, xibaaru bitim réew, ca Ukraine la ñuy jubali ak li nga xam ne moom mooy missile yi ak drone yi nga xam ni ñu ngi jóge ci Russie di dal ci Kiev. Mu doon nag attaque bu doy waar te doomu aadama yu bari ñàkk ci seen bakkan. Alxames ci yem ak 31 ci weeru juillet, ci fajar la attaque yi tàmbali ci wàllu drone ak li nga xam ne moom mooy ay missile yoo xam ni mi ngi jóge ci Russie jëm nag ca capitale ba Kiev. Bombardement yooyu, mbokk yi, tax ba juróom benn nit ñàkk ci seen bakkan, waaye itam am ñu ci gaañu gaañu yu metti. Loolu nag ki ko fisal moom mooy RFI. Mbokk yi, bu ñu jigee ca Ukraine dañuy dem ba France, ginnaaw bi nga xamee ni ay détenus ñoom dañoo bind lettre wala boog def plainte jëmale ko nag ci ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi, ndax li nga xam ne mooy nekkin bi ñaaw bi nga xam ne ñoom nekk nañ ko ci li nga xam ne moom mooy maison d'arrêt bu Bois d'Arcy nekk ci région parisienne. Ñoom nag détenus yooyu ñi ngi ñaan en urgence ñu jël ay mesures nag ngir améliorer seen condition de vie. Climat bi mën nañ ko tuddee climat de violence ci établissement pénitentiaire boobu. Ci biir requête bi ñu ngi ko envoyé nag le 29 juillet, ndax li nga xam ne moom mooy détenu yooyu, li ñu gis moom mooy conditions yi nekk dafa nekk ay conditions de détention yu indigne. Ñu ndar keppe ko, mbokk yi, ak wàllu sport, muy wàllu basket, jëm nag ci Afro Basket 2025. Sénégal nag daa duma ki nga xam ne moom mooy Côte d'Ivoire foofu ca seen dëkk, ginnaaw bi nga xamee ni am nañu 60 poñ ak 6, ñoom Côte d'Ivoire am 60 poñ. Kon nag mbokk yi, loolu lañ leen taataanal ci li nga xam ne moom mooy ëttu yëglekaay yi. Nees tuut nag ñu dugg nag ci li nga xam ne moom mooy actualité du jour. Suñu actualité du jour, mbokk yi, tey ñi ngi waxtaanee nag mbiri Fallou Fall, di xale bu góor muy jeune, ñu tuumaal ko nag li nga xam ne moom mooy wàllu viol, ba tax nag yoon teg ko loxo. Boobu ba tey mi ngi bëgg a yàgg. Mbedd mi génn nañu, mbokk yi génn nañu, ku ci nekk manifesté na, ñi ngi wax, ku ci nekk am nga position. Waaye nag li xel gën a mën a daj mooy li nga xam ni moom moo ko dal, ab tuuma la, ab complot la, ndax boobu ba léegi moom xale bi nanguwul ni liñ koy tuumaal moom la. Mu doon nag ay mbir yoo xam ni ça arrive, ça se répète souvent, nga gis muy gën a law, muy wàllu viol. Viol nekk na nag thème boo xam ni développé nañ ko lool ci atu 2025 bi. Lan moo nekk ci ginnaaw loolu? On parle toujours de viol. Est-ce que nag viol léegi outil la wala arme boo xam ni ku jigéen mën na ko utiliser saa yu ko neexee jëmale ko ci góor? Wala boog viol, yan cas la ñuy mën a traité ni lii viol la? Parce que y a des choses yu arrivé des fois, da ngay dem ba ci biir xam ni lii dafa doy waar. Ñun bu ñu sukkandikoo rek ci kaawu Fallou, moom déjà nee nañu dossier bi dafa vide, c'est tellement léger ba mënoon na yam sax commissariat, ndax ku ñëw ni sama doom dañoo dugal ci kanamam dara par exemple, te amul fenn ci li nga xam ni moom mooy certificat médical bi fu ñu mentionné ni am na viol. Li ñuy wax daal mooy ci partie intime xale bi am na tuuti gaañu gaañu. Gaañu gaañu yooyu nag li ko fa def mën doon leneen. Donc ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Tey ji Fallou la, ëllëg mën na doon keneen. Te doomu aadama lépp loo xam ne mën na ko utiliser contre moroomu doomu aadamaam dina ko utiliser. Fii y a beaucoup beaucoup de cas dans nos prisons te ay innocent lañu, ñu ngi leen di jiiñ viol.
Yàq nañ seen image, tardé leen ci àdduna. Pire encore, la loi n'a rien prévu. Yoon amul lenn loo xam ne prévoir na ko pour ñi nga xam ni dañoo juum ci ñoom. Ndax yoon mën na juum, mais il faut être humble dans la vie, il faut avoir l'humilité. Nga ni carrément dama juum, mais nag dama juum bi rek doyul. Heure boo juumee war na am lu mu àndal. Benn at du benn fan, benn at du benn weer. Jeune nag bu nekk ci àdduna nga tardeel ko, en général bu fekkee dem na ba fréquenter yenn milieu yooyu noonu, xel mi dafay gën a ñaw, parce qu'ils ont l'habitude de le dire. Mën nañ ñoo tëj, waaye mënuñoo tëj suñu xel. Ba tax na seeni xel mën a dem ci lu nekk. Am na ci ñoo xam ne foofu la ñuy jugee doon ay bandits alors que c'était des innocents. Ñooñu am na yeneen xeetu punition yi ñu leen mën a punir su fekkee sax dañoo def faute. Loolu à la rigueur mën nañ leen punir, mais qu'il soit utile quand même. Ndax Sénégal kaawu viol bari na fi, dossier yaa ngi ci tiroir yi fees dell. On parle toujours de viol, mais lan mooy viol en réalité? C'est ça la question. Ak ku ñu violé, ci yan circonstance la ñu ne kii violé nañ ko, ñu reconnaître ko, ñu ni kii dañ ko violé? Ndax góor dong mën na doon responsable viol jigéen? Mais est-ce que aussi y a pas le contraire, te duñ ko reconnaître wala duñ ko jox dayoo, duñ ko jox ampleur comme ni ñuy joxee violu góor ci jigéen? Yooyu c'est des choses yoo xam ni war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, di def enquête yi correctement bala ñoo mën a jàll ci kenn, te bàyyi li nga xam ne moom mooy foog naa wala yaakaar naa wala dama njortu ni. Nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Doomu aadama bi am na loo xam ni moo ko moomal boppam. Donc di ci profito di nuyu ñi ci nekk ci maison d'arrêt et de correction yi, di nuyu malades yi nga xam ne ñi ngi nekk ci hôpitaux yi, mbokk immigré yi, diaspora bi, ñi ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi safoo, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal ñu yendu jàmm. Tey nag lii rek lañ leen indiloon, incha Allahu rabbi. Jaa ngeen jëf, ñuy yendu ak jàmm.